Ñett yooyu nag kenn ku ne yaay xool foo ci toll. Sëñ Tuubaa moom li mu woote leer na, man na itam li muy def, te ñi ko bàyyee seen bopp yëg nañ ko. Léegi ku defaruwul nag ci kooka la. Maa ngi dégg léegi sëñ Ahmad di wax roy Sëñ Tuubaa. Man damay maytu baat boobu. Ndax nit ñi xàmmewuñu roy ak toppandoo. Waaye topp Sëñ Tuubaa. Roy liñ ñun liñ ko tuddee fii mooy li may tooñ sama yenn ngaay ma ne mi ngi mel ne rek tey léegi ku dem ci hôpital bi, seen médecin bi lim solo mu neex la, lim takk neex la, yooyu yëpp neex la, nga jël ko nga génn mel noonu. Léegi da ngay doon malade buy nuru ab médecin. Ku la ji seen jox la boppam nga wàllu ko jàngoro. Loolu moo fees del léegi fi mu ne. Mooy ñu bari ci noonu bu ñu demee ci kër sëñ bi, dañ faa ñëw ngir defaru, waaye duñ xool li leen, duñ déglu li leen sëñ bi digal. Waaye li ñu xool mooy li sëñ bi sol, buñ génnee tàmbali koo sol. Ni sëñ fi sëñ bi toog ñu wut tooginu toogukaay bu mel noonu. Jukkib xasiida bi mu yor sax moom lañu fas yéenee xam di ko jàng. Léegi da ngay nuru ab sëriñ te fekk yow ab malaan nga, maanaam borom sikki ruux nga yoo xam ne dañ ko waroon saafara. Yooyu yëpp yooyu nag ay jafe-jafe la indi. Moo tax kon bu njëkk murit bi day muri nuru, maanaam bu ñëwee ci ab sëriñam nu mu mën a wane ak doye dem ngir bëgg ñu gën koo mën a defar, dana ko def. Léegi nag kii ñëw moom day wane ne moom mat na sëkk. Nga xam ne loolu itam jafe-jafe moo tax kon Sëñ Tuubaa topp ko, te mooy jéem a xam lan la ñu digal, te mooy lim bind ci téereem yi, yar ci magam yi. Loolu mooy la ci ëpp solo. Ba ca des it beneen message bi may joxe mooy ñu xam ne ba tey lu baax Tuubaa lu baax moo fi ëpp. Waaw, adduna moo am nu mu bindoo, waaye Tuubaa ba tey daanaka lu baax la feese del.
Waaw, ak ubbeeku média yi, sama classe gi daanaka safaan rek lañ sawar a wane.
Loolu laa bëgg a wax
waaw, lu ni tuut tuut ñu reetat ko, waaye lu baax li kenn du ci wax.
Lu mat jamono ju ne mën na maa wax ne mooy dëkk boo xam ne bis bu set lu mat 100 nit wala lu ko jege tarife alxuraan. Waxuma mokkal, waxuma jàng alxuraan de, waaye tarife alxuraan laa wax. Mooy dëkk boo xam ne noonu la mel. Ay ndaw yu jub, yu baax, yu maanu, yu fonk diine ak di ko liggéey, di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ci fees dell. Waaye nag lu mel ni As-Samadiyya yi moo bariwul. Lu mel ni As-Samadiyya nga xam ne li ñu gën a war a jublu mooy wan nit ñi lu baax li sëñ li baax li nekk ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi, lu baax li nekk ci yoonu murid bi, xemmem loo leen ko bañ mën koo jariñoo. Waaye dafa li ma naan Tuubaa seen doole lañ leen di xeexe. Ci seen doole ci lañ leen di xeexe. Dañoo am doole ba noppi yëguñu ko. Bari lu baax ba noppi yëguñu ko. Maanaam suñ kilifa yii ñu am fi ne ñun rek ñoo ko am. Maanaam yàlla na ma yàlla jégal, ku ñëpp a ñu ci ñee. Waaye ñun xamuñu ko. Moo tax li suñ dëkk bii, maanaam Sëñ Tuubaa dafa wàccoog ñun ci lépp. Maanaam suñ bi am na ñoo xam ne seeni kilifa binduñu. Ñu suñ kilifa bind na. Am na ñoo xam ne seen kilifa amuñu dëkk buñ mën a sàmm seenu njaboot. Ñun suñ kilifa am na ko. Ba mën nañ fee sàmm suñ diine. Maanaam amul dara lu ñu Sëñ Tuubaa deseel. Kon léegi ñun ñoo des. Waaw, Sëñ Tuubaa moom li ko war lépp des na, def na ko. Ñun nag ñoo des. Kon ñu fexe ba xeeti tasukaay xibaar yi ak wanewukaay yi nga xam ne moo xew, ñu fexe ba murid yi gën koo dëgmal, te dëgmal la ko nag ci anam wane njàngalem Sëñ Tuubaa ak wane yu baax yi. Waaye fi ne da nga gis fii Tuubaa koo xam ne nii tey bu romboon tey kuy def dara lu ñaaw rek da koy daal di filmer, wala mu foto ko dugal ko ci internet bi ne gis nga kii de li muy def Tuubaa wala nangam, day jàpp ne moom mi ngi defar te fekk mi ngi yàq. Ndax Sëñ Tuubaa jëm boobu dawut jàngalee noonu. Sëñ bi bu la masaa gis ngay def lu dul noonu da lay suturaal, maanaam doo bu la njëkkee gis yow doo ko gis. Bu la suturaalee ba loola jàll, mu woote am ndaje di waare ba agsi ca loola nga xamante ni nga war a def yow. Kon loolu itam melokaan la boo xam ne war nañ ko gën a bàyyiwaat xel, mooy di jéem a wane li baax ak jëf yu am solo. Sëñ Muhammadu Muntaxa mii ñuy wax rek, maanaam sëñ bi ay jëfam liñ doon wax léegi muy xam-xam ak tarbiya, fi ne nii lim ci def nii mësi su xam ko ci def. Université bu toll nii mu def ci milliards yu toll nii. Maanaam boo demee fi ne nii tey da nga fa fekk ay ndaw ñoo xam ne bis bu set dañuy naafile alxuraan. Loolu daanaka amatul fenn.
Amut.
Di jàng alxuraan, di jàng xasida, xam-xam ñu koy jàng, ñu leen tarbiya itam. Loolu mooy liggéey bi.
Mooy kenn ku ci nekk nag da nga caa war a dem noonu ko Cheikh Mamadou Mountakha defee, maanaam day yeesal ak wane aw yoon. Murit bu nekk nag da ngaa war a taxaw ca na nga ma ne ci jéem a dekkil xam-xam ci sa kër ak tarbiya ci sa kër. Loolu kenn ku ci nekk war na caa kii. Ba ca des mooy kilifa yi gën a jàppale Cheikh Mamadou Mountakha. Ndax it nag loolu lu ci am solo la, mooy ndaw ñi ñuy wax nii ñëpp. Ndaw ñi ay ndaw lañ, ndaw faaw muy def jëfi ndaw. Léegi nag ndaw ñooñu bu ñuy wax ak a jëf, maanaam kilifa yi xëcc leen, jege leen, bañ leen a jéppi, bañ leen a sànni. Waaye xëcc leen, jege leen, ndax li ñuy wax dañ koo xamut. Ñu xamal leen ki ñuy wax mooy kan, xamal leen ñoom ban taxawaay lañ war a am. Waaye dangay maanaam fi ne nii nit ñi complexe bi xew léegi, da ngay gis ñoo xam ne fi ne ngir bëgg kii rek. Dañuy far sax Bëgg di gën a jege ji ñee la ñuy wax, te fekk bari na ñoo xam li ñuy wax meray tax ñu koy wax ak ñàkk xam.
bëgg a bokk.
Kooku nag saa boo ci àndeek moom, su sagoom dellusee, da nga am kersa. Waaw, su sagoom dellusee, ndax kii wax ngir ñàkk sago, saa bu sagoom dellusee moom ci boppam day am kersa. Te ndaw ñu ci bari li ñuy wax àggul ci seen xol. Ndax Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Dëkku Sëñ Tuubaa bi rek lañ bëgg. Njabootu Sëñ Tuubaa gi rek lañ bëgg. Kon ñàkk sago mën naa yóbbe nit ki lu mu bëggul. Waaye bu boobaa nag ñi kilifa yi ak ñiy wax nañ taxaw ci, nañ taxaw, nañ jege Seex Muhammadu Muntaxa, wan ndaw ñi ak mbaaxam, wan ndaw ñi yéene jim am ci ñoom. Ndax bu nit ñi xamoon yitte jim am ci réew mi, ak yéene gim leen yéene jàmm, ak li muy daj ngir réew mi nekk ci jàmm, waa réew mi nekk ci jàmm, maanaam dañ koy ñaanal, dañ koy sant, dañ koy ñeewantal. Ndax tëlatul boppam ndax loolu. Te loolu lépp nag da cee jublu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon kilifa yi it bàyyi xel loolu, ñiy wax ci rajo yi ñëpp bàyyi xel loolu. Ndaw ñi it, ndaw ñi ñu delloo si leen, bañ leen a boddi, noonu ma ko waxee léegi. La nga gis léegi lu bari day xew, da ngay gis ko xam daan damaa bàyyi, ñii naan man joxeetuma hadiya. Da ngay gis ku ko wax nii nga woo ko wax ak moom, da nga xam ne kii lii da koo wax nii rek, waaye àggul fenn ca moom.
Dund ko, dund ko sax.
Léegi nag danañ ko jëlee noo xam ne nii dana àgg foo xam ne waru fa woon a àgg. Waaw, li ma naan léeg-léeg nga leeral ci kenn rek mu xam. Fi ne addiya yi ñuy joxe ak nangam ni dañ koy léegi niñ koy defee, nga xam ne day dem ba jóge ci côté tasawuf bi. Nga xam ne léegi nit joxeetu ko ngir la du xam li tax mu koy joxe. Loolu day sax ba mujj li muy wax day jàpp ne noonu la. Fi ne li ma naan dangay gis ko xam day jàpp ne bu déggee ñu ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin, day jàpp ne boo joxee 200 da ngay am 400. Ñu ñaan joxe yokk. Moom li muy jàpp rek mooy loolu. Fekk moo tax nit ñi di leen jàngal mbir yi, koo ci waxal rek da ngay gis ne day dellu si. Fekk jubluñ laa wax boo joxee 200 am 400. Dañ laa bëgg wax ne la suñ borom da lay junj ne la maanaam li ngay jël di ko joxe Yàlla ko gën ci sab xol. Soo ko génnee ci sab xol joxe ko ngir Yàlla ak bëgg Yàllaa ko fay wuutu. Waaw. Kon ñun li ñuy jox sëñ bi maanaam joxuñ ñu ko ngir dolli ko alal. Waaye ñun dañoo bëgg am Yàlla. Ab murid mooy koo xam ne bëggul lu dul Yàlla, wuutul lu dul Yàlla. Te suñuy bëgg-bëgg maanaam tasaaroo na ci yu ne, sa bëgg-bëgg yëpp nag nga dajalewaat ko jëmee ko sa borom. Moo tax ñaan la sa alal ji, sa njaboot gi, sa jëmm ji, lépp da nga koy jox Yàlla. Inna Allaha stara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Léegi nag nit ki day yëg ne bëgg na alal, mu jël alalam di ko joxe. Moo tax boo déggee Sëñ Tuubaa naan jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Jël naa sama alal jëpp, sama xalima yeeg sama daay, jël naa sama jëmm ji, sama ruux gi, sama yaram, samay njaboot, samay wayjur, lépp jox naa ko Rasulullah. Hadiya foofu nga koy déggee. Dangay gis ko li muy jàpp mooy ndax daa jël jëmm ya joxe. Déedéet, jëlul jëmm ya joxe, cofeel gi mu waroon a am ci yooyu la jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne léegi bëggatul alal ngir dara, da koy lu mu ciy jëfandikoo liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doolu bëggati doom ngir aada, da koy bëgg ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koy bëgg ngir Yàlla. Lu muy bëgg rek noonu lay doon. Fi ne looloo tax ñuy joxe hadiya. Yow joxe woo ko ngir dolli ko wërsëg. Da ngay gis ko xam ne bu joxee hadiya ñaari yoon ñett, su liggéeyu su ay mbiram doxul sax mu jàpp ne hadiya ji daa nangul. Waaye daa war a xool ba xam yëg na ak cofeel gu dolli ko ci moom. Kon mbir yi nag di ko teqantal nit ñi. Léegi tam léeg-léeg itam lu ci am solo la. Bu dee ci dëkk bi moom li ci sëñ Ahmadou Ndiaye wax doy na sëkk. Waaw, loolu ma doon wax, da nga gis léegi ndaw ñi ñu bari ñu leen ndax ci yenn baat yi. Da nga koy faral di wax fan yi lu bari bari.
Ndax day baat yoo xam dangay gis ñu ne la sëriñ bi, sëriñ bu la mënalul fii ci àdduna, du la mënal ëllëg yawmal xiyaam. Waaw. Fii ne li gën a doy waar mooy bokk na ci yoon wi léegi dangay gis waxkat yoo xam ne li ñuy gën a wan nit ñi mooy maanaam nit dara nekkatu fi, baati nekkatu fi. Jàpp ne suñ sëriñ si dañoo am baati.
Jumaa jee fi des ak xasida yi.
Waaw kay. Maanaam suñ sëriñ sii fi nekk tey, ñun dañoo màgg gis leen ñoom ñu noppi ci seenu liggéey ba seen barke ñëw. Ñoon lañ leen fekk jàpp ne ci nii lañ dëkkoon, te fekk dañoo def lañ war a def ba noppi. Ku ci liggéeyut ba am ngërëm amul. Koo ci gis jàng na alxuraan ba mokkal ko, bind na kaamil, tarbiyewu na, jàng na xam-xam, am na ngërëm. Ba nga ñëw fekk ko mu toog, yow xamu kii nan la toogee. Yow ca melokaan woowee nga koy jële, ca nga koy royee, boo koy yeb ca nga koy yebe, xamoo lu xew. Léegi nag nit ñi di leen wan ne ñii kat nangam, te fekk ñoom dañoo jëf. Dañoo jëf ba am li ñu war a am. Léegi nag wax yu mel noonu itam lu mat a bàyyi xel la. Waaw, nit ki bu fekkee yëgul, moom daa war a yëg ne dafa tawat rek. Jéem a fexee feju, jéem a fexee dund mbir mi ba yëg li mu war a yëg. Waaye Sëñ Tuubaa tey la fi gën a nekk, mbiram tey la fi gën a sax, day doog a tàmbali. Maanaam ku yëgul yaa yëgul, ku doxul yaa doxul. Waaye mbirum Sëñ Tuubaa taxawul. Te dëgg la, maanaam li ma naan Sëñ Tuubaa dëgg la. Kenn ku ne nag yaa ko war a dund ba xam ne sëñ bi dëgg la. Murit bu nekk ngir mu mat aw lay ci yoon wi, day dund sëñ bi moom ba man koo waat. Man waxuma bu ñu laa sëñ bi nangam nga ne bayit sàngam nangam, Sëñ Tuubaa nee na ci nangam, wala mag sàngam Sëñ Tuubaa nee na ko woon nangam. Waaye yow bu ñu laa ndax Sëñ Tuubaa dëgg la, nga mën a waat ne Sëñ Tuubaa dëgg la, te man xam naa ne dëgg la. Loolu nag ak dund la laaj. Du ay wax kese, du ay programme kese, du ay nangam, dundu ruux la goo xam ne nag moom la Sëñ Tuubaa indi woon ca dëgg-dëgg. Loolu tam nag gën koo xemmeem loo nit ñi, lu ci am solo la. Te loolu bokk na ci lii tax mu gën a am kilifa yi jege. Kilifa yi jege taalibe yi, jege leen ci di leen xemmeem loo sëriñ bi. Waaw, jege leen ci di wax ak ñoom ci sëriñ bi, di leen teqantal mbir yi. Ndax nit ñi duñ widd, faaw ñu jëm fenn. Waaw, nit ñi duñ widd, faaw ñu jëm fenn. Moo tax Sëñ Tuubaa ku masaa ñëw jaayanteeg moom ci jamono yi muy féex dala koy nangul. Bi mu demee ba nga xam ne ak jotam maytu ko, ku ñëw dana la boole koo xam ne da nga mën a taxoo moom. Ndax defar taxoo la laaj. Nit ñi boo leen taxoowul faaw ñu taxoo ak leneen. Te nit ki la muy taxoo rek loolu lay nuru. Kon loolu tam lu ci ma ca bàyyi xel la. Moo tax yooyu wax yooyu lañ leen di sax. Waaw, ku la mënalut fii du la mënal ëllëg yomal xiyaam. Ma ne loolu ki koy wax moom gëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa, wala seetluwut. Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom saxaaba yi maanaam doonul ne ci àdduna la leen mënaloon ñam nekkaloon. Waaye nag ëllëg yomal xiyaam la leen doon dikk. Daana ci tiim ay saxaaba ñu leen di mbugal, du leen mën a génne ca mbugal ma ba noppi di leen muñ loo, di leen dikk ëllëg. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne la ku la ci gënta jàng wala gënta nangam, bu doon loolu kon lii tax ñu jébbalu da ngay dem jàng ko, dem jébbalu, dem demal sa bopp. Waaw, loolu du loolu ñàkk wax yu xaw a terre à terre la yoo xam ne dangay gis nit ñi def ko pas-pas gëm ko. Te loolu lépp nag ñàkk a xam tasawuf moo ko waral, mooy liñ nekk lañ xamut. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Ali ba mu koy bindal accord boobee, ba mu bindee turam Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi, Muhammad Rasulullah, yéefar ne ko ñun gëmuñu Rasulullah ji. Moo tax coow yu mel nii bari na fa, ndax boobu accord boobu bari na ci jullit ñi ñoo xam ne maanaam dem nañ ba jàpp ne Yonent bi ndax xanaa ñun liñ nekk du dëgg. Te boobu wàll maanaam Yonent bi da doon doxal wàllum politique. Te politique ba lépp lim doon jariñ mooy may lislaam doole. Waaye ña doon jëfandikoo seeni xel, ñoom li leen seen xel jox mooy gannaaw ñoo nekk ci dëgg kat, Yonent bi nii la war a waxee wala nii la war a defee. Waaye Yonent bi daa xam luñ xamul, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy tax waaye Sëñ Muntaxa bi daa xam luñ xamul. Te li ko war mi ngi ci. Sëñ bi daa war a wax, sëñ bi li muy def moo raw wax, waaye sëñ bi day jëf. Moo tax ba Yonent bi, ba Seydina Ali bindee loola, gaa yi ne ko far ko. Seydina Ali ne ko duma ko far. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko faral. Seydina Ali ngàntal. Yonent bi mi ngi tiim mbind mi nii daa xàmmewut Muhammad ji ak Rasulullah. Seydina Ali mi ko bindal mooy ab taalibeem la. Sëñ Tuubaa noonu la daa yare gaa yi. Daa gis koo xam ne nii daa sëñ bi daana ko boole koo xam ne moo koy bindal leetaru arab, buñ ko bindalee leetaru arab moo koy liiral, te bu noppee mu dem ci ndigalam. Seydina Aliyu moo bind leetar bi, moo ko xam, moo ko mën a jàng. Rasulullah xàmmewut turam, xàmmewut baatu Rasulullah, nga xam daa wax Seydina Ali ni ko jëlal sama baaraam teg ko ci Rasulullah ci ma faral ko sama bopp. Kon foofa da koo gën a xam Yàlla. Waaye du am njàng kese.
Du araf.
Foofu it nga dégg fa ak taalibe. Ndax Seydina Aliyu bi ko yonente bi ne faral, xanaa kon loolu ndigal la. Waaye ay teggin. Gis nga doole ji. Moo tax Sëñ Tuubaa mas naa wax sëñ Cheikhu Sala ne ko da ko yónni mu ci néeg bi muy bëgg a dugg, gis mbind mu sëñ bi weer. Sëñ Cheikhu Sala taxaw, sëñ bi jàjji ko mu taxaw, sëñ bi jàjjiwaat ko mu taxaw, sëñ bi ne ko xëkkasaa noonu la. Fu ndigal dajee teg teggin, na ngeen jëfandikoo teggin te bàyyi ndigal. Loolu la sëñ mooy ak taalibe. Sariya mën na laa may loo xam ne ak taalibe may la ko fi ne. Sariya terewu la, maanaam sëñ bi yónni la nga bañ. Terewu la nga toog ak sëñ mag bi ci kaw. Terewu la loolu lépp, waaye loolu ak taalibe la ko dul may. Moo tax Seydina Aliyu maanaam sariya mayoon na ko mu far ko de te dara du ko ci fekk. Waaye ak taalibe ko ko mayut, mooy teggin moo ko mayut. Moo tax ak taalibe laneen la, da ngay am lislaam ba mat sëkk, nga dolli ca jeneen war ma joo xam ne jullit ñëpp maase wuñ ci. Maanaam yow ndax daa am loo bëgg loo xam ne ñenn ñi bëgguñu ko. Kon war ma moo ñuy may li ñu bëgg. Bu ko defee it yooyu kon ñu bàyyi ko xel, nga xam ne lu ci bëree bëri lu ñuy réer la. Bu ko defee ñu xam ne yoon wi lii ñuy gis nii, maa ngi koy wax sama benn xarit parce que ma ne ko fii ne lii ñuy def saa bu xew amee coow lépp jëm ci Sëñ Muntaxa, day tegtale liggéeyam bu matale. Nit ñi buñ jaaxlee kañ yaakaar rek la ñuy yuuxu jëm. Mu nekk na nga yuuxoo nag. Waaye fi ne li ma naan nit koo gis mu naan la dama laa mere, daa bëgg ngeen juboo. Waaw, ki la bëgg a bàyyi du la ko wax. Kon yoon wi coow lii ci xew lépp li muy tegtale mooy doxuk yoon wi. Ndax ba yoon wi doog a sosu, ñenn ñi dañ ne woon tàkk-tàkku mbob la. Ñenn ñi ne lu jigéen bon bon jur mbërum làmb ba am mburin ba ab sàcc. Kenn limaalewuloon woon ci dara. Waaye Sëñ Tuubaa teewul booba la doon wax ne danañ dem ba lu ñuy àtte bu ñëwut fii du sotti. Loolu nag buñ demee ba léegi ñu lay limaale, waxuma la ñu lay limaale, waaye yaay coow li. Nga xam ne lu xew ci réew mi day mel ne ci yoon wi la xew. Loolu mooy tegtale ne yoon wi daa dajale, daa matale réew mi. Mooy njàngalem sëñ bi. Maanaam mbirum sëriñ bi day matale te noonu lay wéyee. Kon yu mel nii itam yoon wi waajaalaale ko, bàyyi ko xel, xam ne du dara ci yenn yi. Waaye nag nañ doxal mission sëñ bi. Waaye buñ bëggee topp lu nit ñi wax ñu bëgg koo tontu, day dem ba yoon wi dootuñu nekkati ci seenu yoon, waaye li leen doy ab liggéey mooy tontu ak wax, te loolu bokkut ak li ñu sëriñ bi digal. Mooy fexee nag kon nekk ci yoon wi tey wéyal, tey doxal, di indi ay résultats di ko teg. Loolu jàpp naa ne
Loolu de sëñ Saliou waxoon na ko.
Bu ko defee nag
Seen cooli dañoo bëgg ma tontu, te kuy def lu ñu la waxal nga tontu. Bés dina ñëw boo amul jot ba boo tontuwul ñu ne ah, moom kay ni mu mënee tontu bu dee moom la woon kon.
Ba ci des mooy ñu xam ne rek ñun ndaw ñi jàmbat ak yëpp ñiy wax ak di bay àgg ci sëñ bi, ñu ci bëree bëri li ma wax léegi rek xëy na ak ñàkk xam ak aku bëgg ak ñàkk sago moo leen koy teg. Waaye nañ delluwaat rek ci ndigal. Sëñ Tuubaa daa wax ne, ak na sëñ ma bañ jaay nettali na ko, ndigal dafa mel ne lëndëmuk fajar, ci leer rek la jëm. Lu dul ndigal nag dafa mel ne leeru marax, ci lëndëm képp la jëm. Mën ngaa ndaw li mën naa tiim dara mu leer naññ ci moom, waaye lu mu gën a dem muy gën a lëndëm, ndax da caa demewul ndigal. Mën naa gis dara ñu digal ko ko mu lëndëm ci moom, fekk ci leer la jëm. Lëndëmuk fajar leer a cay mujj, waaye leeru marax lëndëm a cay mujj. Sëñ bi daana wax ne taalibe biy jëfe ndigal ak bi ko dul jëfe mi ngi mel ne gàtt boo xam ne dañ koo teg.